Dëgg.
Waxu nga dëgg.
Man damaa gëm ne am na ñoo xam ne ay bandi lañ, da ngay xeex ak ñoom pour ñu régler. Waaw, parce que ñoom lu Sonko def duñ ko gis. Yaa ngi dégg lan moo indi coow li? Coow li ngay dégg ci réew mi lépp, il faut ñu xam lan la.
Lan la?
Coow li yëpp mooy ñi musta nangoo liggéey, daan toog muy dox, ñoo takki rajo ak ñii tuddee seen bopp ay journaliste. Waxuma ñëpp de, parce que man xàmme naa. Yow mi journaliste nga, ku jub nga. Yaa ngi dégg, am na journaliste yu nekk ci réew mi, kenn gënu leen a jub, ay gor lañ, di ay jullit, di ñàq di dundee. Mais patron de presse yi nga xam ne que nii riba la ñuy dundee, man Imam Dramé maa la ko wax, parce que li ñu war a jox seen journaliste yi, joxuñu leen ko, fayuñu leen seen droit, fayuñu leen seen àq. Ñooñu ñoo bëgg a occuper réew mi tey ci ay tappale.
Loolu de baaxul.
Lan la, ban problème lañ am ak nguur gi? Dañoo fayul impôt.
Te impôt ñëpp a ko war a fay.
Mais réew mi, ku fayul impôt amoo kàddu ci réew mi. Man fii ma nekk sama daral gi, buñ ma fi fekkoon indil ma impôt, ma fay ko. Su ma paree damay fexe fay neexal ay nit ñu bale fii yëpp, ma neexal leen sama xaalis. Gis nga, réew dafa sérieux. Réew du caaxaan. Patron de presse yi ñoo am, du ñëpp, certaines. Matuñu fi juróomi nit sax, matuñu ko. Ñoo xam ne réew mi musu leen a ñor. Ci chantage lañ musu di dund. C'est des maîtres chanteurs, mon frère. Yaa ngi dégg? Yaakaar ni ni nga doon chanteloo Ablaye Wade ak Macky Sall, di nga ko def Sonko. Loolu bu ko Sonko nangoo, man maa koy njëkk a bàyyi man. Barke Cheikhou Tidiane. Sonko dañ koo fal parce que dañoo am ci moom yaakaar. Réew fit moo koy tabax. Réew ngor moo koy tabax. Réew dëgg moo koy tabax. Impôt ku ko fayul ci réew mi, amoo kàddu ci réew mi. Du ma yem ci tëj ko, mais dinaa ko tëj ba képp ku ni doo ko tëj, ma tëjaale la yow. Saa yi buñ dañ bàyyi caaxaan. Caaxaan baaxul, mon frère. Caaxaan baaxul. Sénégal ay caaxaan a fi ëpp. Réew mi buñ ko bëggee tabax, xoola ku yaakaar ni pare nga jox nga Sonko réew mi dem toog sa kër, mooy xamoo li ñuy xeex. Tey la ñu war a gën a taxaw tem.
Suivi ak accompagnement Dafa war a am.
Xoolal. Def bouclier ci wetu gouvernement bi. Ku wax ñu jox ñu, ñu wax jox la. Yoonu justice nekku ci, buñ ci dugal justice.
Mais
bu ci kenn dugal doole. Ñoom ay sénégalais lañ, ñun ay sénégalais lañ. Ñun dañoo wax ba dominer leen. Tëbal Macky Sall mu daw génn réew mi, daa daw bi muy dem, looloy dëgg.
Daa daw.
Daa daw. Ah yow, Macky bi muy génn réew mi dafa amate ay tànk.
Ah.
Daw. Kon yambar yi mën nañ ñoo tere gouverner réew. Ah man de kenn du ma xoqatal man. Xaw ma nag.
Imaam, Ci wàllu justice bi nga wax am na solo, ndax ci ponk bi am na fu mel ni moom tamit moo gën a jur coow li.
bu ko waa Pastef nangoo, loolu seen affaire la. Waaw. Waaw.
Mooy le président de Pastef buy wax ne dossier diw. Daanaka ci en d'autres termes quoi, pour ne pas, mais dossier diw mu ngi ci sama table wala woo nañ ma wax ma telle chose, mais dama ne na yoon def liggéeyam.
Waaw.
Loolu jur na coow ci réew mi ah.
Waaw, loolu réew mi daa sérieux wul moo tax mu jur fi coow.
Loolu
Mais réew mu sérieux, loolu waru faa jur coow, mon frère. Réew mu sérieux, ab premier ministre ñu ne ab dossier mu ngi ci taabalam, mu jur coow, xamal ni ñay coow sérieux wuñu. Ku sérieux doo coow ci loolu. C'est le premier ministre du Sénégal, ab institution la, président de la République nommé ko mu ëpp légitimité ci réew mi, loolu la Yàlla dogal. Muutu bi xaysikum li alxuraan di wax, dee leen ak seen mer yi. Xam nga Yàlla moo dàq xuloo fii. Yàlla moom xuloo rek lay def. Léeg-léeg mu ni yéefar yi dee leen ak seen mer yi, muutu bi xaysikum. Wala diine ku ko jàng moom di nga xam xuloo de, xaw ma loolu xam, waaye xuloo moom di nga ko man. Kooku loolu. Loolu bu juree coow ci réew mi rek, xamal ne réew ma ñay wax sérieux wuñu.
D'accord.
Te jurul coow ah, ab catégorie ñooy coow, mais réew mi taluñu loolu de. Réew mi ñu ngi fexe engrais bi leen Jomaay jox wàññi ko. Fi mu ne engrais boobu ñoom ah ci lañ nekk di tàccu baykat yi. Boo demee ci àll bi fi ne ñëpp a kontaan, yaa ngi dégg? Parce que wàññi nañ engrais bi. Ñii nga dégg ñuy coow nag matuñu 10 nit. Amuñu juróomi nit. Ku ci dem élection mënoo am zéro virgule. Yaa ngi dégg? Ay waxaleen dese.
Ay wax leen dese. Man daal li may wax booy Pastef Na ngeen taxaw tem ca la ngeen nekkoon.
Mooy lan?
Télé traditionnel yi yëpp bàyyi leen leen, jëmuñu fenn. Man loolu laa gëm. Ah, damaa gëm ni am na télé yoo xam ne, te li may wax ni bu ko kenn dagg. TFM dañ ko war a boycotté, kenn waratu koo dégg. Sen TV dañ ko war a boycotté, kenn waratu koo dégg. Koo xam ne da ngaa ni da ngay jàppale Ousmane Sonko, jàppale Diomaye pour mu réussir, da ngaa war a boycotté TFM, boycotté Sen TV ba koroog ñuy nekk nit. Boycotté, désabonné, delluwaat ci réseaux sociaux yi, dem Sénégal 7.
Jërëjëf.
Abonné fa.
Jërëjëf.
Di fa koj Imam Dramé muy wax li xew ci réew mi.
Muy wax ak jibi.
Te dara du yëngu nag.
Di ko dajji.
Barke Cheikhou Tidiane, dara du yëngu ci réew mi, maa la ko wax.
Loolu de am na solo.
Billahi wallahi tallahi.
Mais
Kon nañ man da nga may xeex, xeex day saf mondial.
Mais Imam.
Lu ma def ci lu baax nga ni baaxul, damay désabonné sa télé. Te boo ma invité en tant que parti pouvoir, du ma dem. Yaa ngi dégg, ñun li ñu am lépp, internet bi moo ñu ko may.
Ah, dëgg la.
Nañ delluwaat ci internet bi. Di fa jàppale Ousmane Sonko.
Dëgg la.
RTS gi nga xam ne moom Yàlla dogal na suñu loxo la nekk.
Foofu laa bëggoon a ñëw sànq.
RTS moom fi ne mu ngi ci suñuy loxo.
Waaw, mais dama ko gis sax mu jox parole.
Mu ngi ci loxo réew mi, waxuma loxo Loxo gor ñi baax ñi.
L'opposition.
Damay wax, dama bëgg mu leer.
Aja, bismillah.
RTS mu ngi ci loxo gor ñu baax ñi, nekk ci loxo gouvernement bi, nekk ci loxo sénégalais yi bëgg lu baax. Na fa sénégalais yi dem di fa seetaan mbiru gouvernement bi. Chaîne yi, ñaari chaîne kese nag ñoom ñooy xeex nguur gi, na leer. Defuñu presse, parce que bu dee TFM, man am naa fay xarit, ay journalistes yu sérieux ñoo fa nekk. Un journaliste comme Daouda Mine, nanguma ku ko gën a sérieux ci réew mi. Man loolu laa gëm. Yaa ngi dégg, Sen TV am na fa ay journalistes yu sérieux, waaye seen patron de presse yi ñoom ñooy complot nguur gi. Waaw, patron de presse yi ñoo bëgg a dajaloo. Xoola, certains patrons de presse, certains patrons de presse ñoom ñoo bëgg a lëkkaloo lobby homme d'affaires yi pour déstabiliser le régime.
Tout à fait.
Te loolu, képp kuy ab sénégalais Waroo ko nangu.
Doo ko nangu.
Te loolu du combat wu Pastef de. Je lance un appel solennel les partis politiques, la société civile, ñu taxaw ci loolu. Nous n'avons aucun problème avec la presse, na leer. Parce que presse bi suñuy frères ñoo ci nekk.
Dëgg la.
Mais ñi nga xam ne dañuy làqatu ci ginnaaw presse di def politique, di déstabiliser le régime, loolu bu ko Ousmane Sonko amul courage faj ko, na jël réew mi jox ko yaawu jaal. Man Imam Dramé maa la ko wax. Yow réew mënoo xeex ay gor ànd ak yow ba ay nit faatu ci, ah, juróomi nit bëgg laa jàpp otage ci ay tappale. Lan lañ defal réew mi? Nañ ñu ko wax. Nekk ci am réew ni doo fay impôt te yori milliard, te jaaykatu caaf bi di fay impôt, gardien bi ne ci koñ bi di fay impôt. Saay loolu caaxaan la.
Caaxaan la, mais maa ngi koy wax sànq, maa ngi naan la RTS ñu gis ko mu def lu am solo, ah, jël parole bi jox ko opposition ginnaaw ba Ousmane Sonko defee discours am ba pare. Foofu la ñu war a toll ak RTS, Imam Dramé.
Waaw, RTS sax, RTS Sénégal la. RTS Macky Sall la ko saboté woon. Yaa ngi dégg, libéraux yi ñoo saboté RTS, loolu mooy dëgg, parce que réew mi tappale yii fi am yëpp.